Remarque bu am solo bu mu def ci Serigne Gueye Diop, mu ne njàng mi rëy na, mais feeñul ci gouvernement bi. Bon, il faut rappeler que dafa am lu Einstein doon wax, mu ne l'imagination est plus importante que le savoir. On peut tout savoir et ne rien faire, alors qu'avec l'imagination on peut tout faire. Boo nekkee ci poste politique foofu na, dama la koy rappeler, li ñuy xaar ci yow mooy imagination, mooy xarañteef. Maanaam nekk nga ci environnement boo xam ne dafa am crise, vous faites montre de proactivité, d'adaptation au changement. Bu ko defee nga induire ay changement. Passez-moi la répétition, Mambay. Donc xam nga léegi wax ji lan la? Il faut ñuy fàttali yooyu, Mambay, sénégalais yi, parce que da nga laal ñaari volet: njëkk yi cher yi jug nii ak ndàq mi. Am na benn dénominateur commun bu ñu am de, Mambay, mooy ay FMI ak Banque mondiale. 2019 rek déjà, yàggul, xam nga ci taabalu Macky Sall teg nañ ci benn projet pour ñu supprimer ay emplois yu bëri. Loolu dafa xam nga lu amoon la. Bon, Macky Sall dafa ko xëy na, mais projet boobu dafa amoon ci 2019 boobu. Ma rappelé la ba bu ñu jógee ci élection yi rek, ku tudd Pape Ndiaye di liggéey FMI, nekk ci représentant yi ci Afrique, am na ay conditionnalités yu teg, maanaam état bi nu mu doon continuer di demee mënatu ko dem. Maanaam wax ji mooy il faut ñu def li ñu naan vérité des prix, maanaam njëkki li mu war a jar dëgg-dëgg mu jar ko, mais comme subvention yi il faut mu teggeeku. Donc dañu doon pression foofu Sénégal en Mambay. Donc am nga ñaari problème yoo xam ne ñoom ci ñuy yaakaar ñu ñëw fii di ñu ngi fi actuellement FMI, ñoom loolu mooy seen feuille de route.
Très bien.
Mooy na subvention yi wàññeeku. Bu subvention yi wàññeekoo, kon nag ñi fa la ñuy jaar kon ba wàññi njëg yi.
Doy na waar.
Xam nga amuñu pexe boo xoolee.
Ça ne rime pas de.
Amuñu pexe, voilà, pour wàññi njëg yi. Léegi suppression emploi yi tamit, loolu ay FMI ak yooyu ñoom ñoo ko laaj, alors que Mambay warut a demee noonu, parce que le national populisme qui nous ont vendu pendant 2 ans est à rebours de tey li ñuy def ñoom. Ñoom dañoo waxoon dañuy rejeter ay conclusions FMI ak Banque mondiale. Ñoom am nañ une vulgate, une voie antisystémique boo xam ne bu ñu ko tegee, xam nga, une vraie voie africaine du développement. Wala man je me trompe de pays, Mambay? Nawet daaw fii la ñu fekk dañu xam adresse yi seen. Loolu moo doon seen waxtaan. Léegi nag tey bu ñu bëggee di doxal ay prescriptions FMI ak Banque mondiale, problème dafay am. Encore que sax ñoom ñi ñu remplacé, comme ni ma la ko waxee, muy Macky Sall ak ñeneen depuis ay Abdou Diouf, du lépp leen FMI ak Banque mondiale wax. Et puis Mambay, y a un levier boo xam ne nii man c'est très important, il faut loolu ñu toucher ko. Sànq vous parlez de 1000 volontaires, il faut ñu laaj tam ndax 1000 volontaires yi du ay 1000 volontaires Pastef de. Waaw, loolu tam c'est une waaw question bu kii la. Il faut, voilà, il faut ñu poser question boobu, parce que am na ministre bu ñu waxoon, ministre de la santé, dafa nañu moom bu gisee CV balaa muy recruter day xool ne Pastef la bokk. Barki dem nga gis ñu def ay changement à la tête des hôpitaux. Ay médecins yoo xam ne ni seen monka mouvement des cadres boobu la ñu bokk, lañ jël propulseur, alors que ñooñu seen place yi mooy nekkul ci management bi, ci opérationnel bi la nekkoon. Parce que dañu leen former pour ñuy faj, dañu leen former pour ñuy jox transfert de compétence.
Nekk dans la pratique.
Ñu nekk dans la pratique.
Très bien.
Donc voilà quoi, xam nga vraiment Mambay daal dëkk bi car rapide Samba Laobé dëgg la vraiment.
Ci Yàlla 8 heures.
Vraiment car rapide Samba Laobé duñ xam fu muy taxaw fu mu nekk nii.
8h40, Thierno Diop. Rendez-vous bi suba.
Waaw, ba suba incha Allah.
Waxtaane ko mu dafa fa na tës.
Waaw, Toussaint Manga nag moom ña ngi koy encouragé. Ndax gis nañ taxawaay bu mu am, mais nag ñi ñu dàqoon tamit, nañ leen jëli indi leen. Loolu moom mooy LONASE. Mën na jël ñu bëri, moom xam na li may wax, ña fa nekk xam nañ li may wax. Ña fa nekkoon buñ jàpp ne waa kër Lat Diop nañ wala waa kër nangam ak nangam, ay sénégalais nañ. Il a la possibilité de les reprendre de grâce. Moom mi ngi ci, mi ngi liggéey nag moom Toussaint moom mi ngi liggéey.
Seeni salaire.
Góorgóorlu nga jëli leen te indi leen, joxaat leen seen salaire, ñu dundal seen njaboot.
Très bien. Des ñu waxtaane ko Simon ba 12h incha Allah. Dinañ ko waxtaanee si tës fekk foofu.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Simon, 12h ñu ci jotaay xibaar bi mu ngoog. Ñu wéyal xibaar yi ba tey ci wàllum wér-gu-yaram. Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique dafa xam ne kon dafa jot a démantelé démb juróom-ñetti ci ay dépôts illégaux jëm ci ay xeetu garab yu nga xam ne sa marché bu Grand Yoff la ñu ko tegee loxo fi ci diwaanu Ndakaaru. Saisie la bu nga xam ne ni quantité bi bari na lool ci ay xeetu garab yooyee nga xam ne waree su ko jëfandikoo. Juróom-ñett si ay doomu aadama teg nañu leen loxo. Opération boobee lu ñu ca jublu moo di xeex jële fi trafic, waaye it contrefaçon médicaments yi nga xam ne dañu koy inondé ci marché bi. Brigade nationale bu lutte contre le piratage et la contrefaçon ñoom ñoo def liggéey bu ni mel. Bu ñu desee ba tey ci wàllug wér-gu-yaram ak agence de réglementation pharmaceutique bi nga xam ne jot na rappelé juróom-ñeent ci ay lot de médicaments ba noppi def benn levée de suspension. La ñu seetlu moo di ab taux bu nga xam ne nii xayma nañu ko ci 4,8 % jëm ci ay médicaments yi nga xam ne dañu koy faral di jëfandikoo wala ëpp na lu ñu koy jëfandikoo ci atum 2024 fii ci réew mi. Ci loolee nag étude lañ ci def, jot nañu ko présenté démb ci kanamu Ajaratu Aïcha Ñing Madani Mariga.
ARP.
Résultat yi ci tukkee dal na xel.
Téeméer bu nekk rek, 95 yi ci garab yi xam ne moom seet nañ ko baax na, des juróom yoo xam ne xëy na am na lu ci gàllankoor. Ñu bëggoon ci liggéey bu baax a baax suñu direction inspection xam garab yooyu fan la jógee, lu tax mu demee noonu, yan loxo ñoo ko fi andi. Bu ko defee ñu mën a téye loxo yooyu. Am na yoo xam ne ci aéroport lay jaar, am na yuy jaar ci port, am na yoo xam ne ci frontière terrestre Sénégal yi lay jaar, am na ñoo xam ne dañ koy yenu di ko andi di ko jàllee ci avion, moom la ñuy wax GP. Loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax ndax ñu mën leen a tere loolu.
Ñu ngi leen jël ci contrôle qualité ak inspection. Directeur général bu ARP di ci indi ay leeral.
Bu noppee nag ñu jël ko saytu ko ba xam ndax garab yooyu mucc na ayib. Loolu it dina tax ñu mën koo jël tas ko ci ñi xam ne ñooy acteurs yi. Waaye consommateurs yi aussi ñu ngi fi toog ak teewaayu ñi xam ne ñoom ñooy jaay garab, ñi koy jënd ak ñi koy stocké. Garab yooyu, jumtukaay yi xam ne moom lañ ci def ak jéego yi dina wane ne it garab yu wóor la.
Résultat yi nag dinañ ko partager ak acteurs ya fa teew, def fa ay proposition ak i recommandation. Dina tax ba nu mën a wéyal activité surveillance qualité garab yi dugg ci réew mi ak it niñ koy jëfandikoo.
Yaram la ñuy waxtaanee ajaratu ay ñi nga ministre bi ñu dénk wàllum tàggat yaram ak ndaw ñi, mu ngay xam ne kon jongante làmb yi dana tàmbaliwaat gannaaw weeru koor gi. Khady Diène Gaye dafa doon teewe démb ab réunion technique ànd seex waa CNG, Comité national de gestion de la lutte, ak nag promoteur yeex lu ni xeetoo. Si fàttali, 18 février le ministre de l'Intérieur jarul dogal ne kon ñàkkum kaaraange gi ci làmb ji tax na ñu dakkal jongante yi ba jëmmi jamono. Ñu ànd seex Dame Ndiaye, Baba Diaw.
Ñeenti ponk bokk na ci li dajale woon ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram mi ko woote woon ak ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu làmb ji. Bi ci njëkk di waxtu wi nga xam ni ci lañ war a bëree.
Nee na combat de lutte avec frappe yi, ñoom waa CNG de lutte am nañu responsabilité daal di fexe ba dernier combat bi nga xamante ne dernier coup d'envoi bi, au plus tard nañ koy siffler à 18h30. Au plus tard, boo ci yokkee 25 minutes, 18h55 war na fin.
Beneen bi jëm ci fi nga xam ne fii fa la mbër yi di war a jaar, di itinéraire bi.
Mbër bu nekk fi ñu la tënk nga jaar fa, dinañ la koy signifier te di ko xaw a garder, parce que comme lamb def di milieu boo xam ne ay mystique ak yooyu yëpp da ciy am, mbër mi dina xam fan lay jaar ba yegg si stade.
Stade bi tamit dootuñ nangooti ñuy jaay lu ëpp 20,000 ticket yi.
Ñoom promoteurs yi ñu wax fii ne que ñoom mosuñoo émettre lu ëpp 20 000 billets. Ñu daal di tënku ci loolu noonu. Combat de lutte bu mu munti doon, promoteur bu ko munti tëgg, 20 000 billets mënoo ko dépasser.
Mesures yi yëpp ñu jël nag, président CNG bi ne ku ko teggi ay daan mën na la cee fekk.
Gannaaw loolu nag, képp ku ci wàcc ay daan mën na nekk ci kaw, mën nañu retirer sa licence, mën nañ la aj, mën nañ la teg ay daan financière.
Lambu bokk ci patrimoine Sénégal bu UNESCO daal di nangu, ñi ko ŋànk ne danañ def seen kem kattan ba kenn du ko jëlee ci réewum Sénégal.
Ñu jàll ci pàcc bu mujj bi, li yéenekaay yi xëy fësal ak Mantulaay Cubbundooy.
Dikkati naa la waykat wane woon coow li coow li léegi mu leer. Tribune yéen kaay nan man on rek mission technique la FMI am fii ci réewum Sénégal, yónni ab délégation. Moom FMI naan leen lagg leen ci Ndakaaru, daw leen ngeen yëral ma nag, seppatal ma rapport bu Cour des comptes ba naka la fa demee. Yéen kaay des média bi naan man ña nga topp dossier ba de, sës ko rëkk nag te bañ koo bàyyi. Gannaaw ba nu yëralee seen bopp rapport ba, département juridique ak fiscal am def ko ca la ñu yónni ab mission fii ci Ndakaaru ngir mu gën a saytu si daal, xool rapport bi buut ba buut, cet ba cet, yër yëraat, def ca seenu conclusion. Ndax nag bu nu yëree ba nuppi, délégation ba xool ba nuppi, dees na def ab rapport boo xam ne mooy wax daal finance réewum Sénégal naka la fa nar a tëddee. Yi Direct News naan man waxtu woowu moom Doudou Ka ma nga yër koomu réewum Sénégal. Duudoo nga naan leen fi mu toll nii nag heure urgence économique moo am ci réew mi. Eurobond yi nga xam ne defoon nañ ko 2018, état bu Sénégal defoon ko, échéance ba waroon jëm ba 2048. Fi mu toll nii nag décote gu rëy moo ci am ci téeméer boo jël 35. Duudoo nga naan leen bees boo xam ne day wane ni kon perte confiance ci bitim réew jëm ci Sénégal am na ca. Ci nag nanu tëlee redressé koom gi ci contexte yii nii, taxawal ab front national boo xam ne day défendre koomu réewum Sénégal doon na li gën ngir affronter nag incertitude yi nga xam ne ci wàllu koom am na fii. Duudoo nga naan leen opposition politique laa nekk, waaye day ak fi réew mi toll ciy jafe-jafe ak man loyauté gi ma am ci réew mi, am ko it ci république bi, tax na damay wéy nag di fexe gaal gi bañ a suux. Yéen kaayub des média bi naan maan waxtu woowu collectif yu agent yi nga xam.
Xam ne dañ leen dàqee ca CDC, ña ngay démonter benn par benn argument yu direction ba ci dàq gañ leen dàq. Nee nañu la ko lëmb lépp politique la, saax-saaxee seeni àq ak yelleef, masuñu leen woo ci négociation à l'amiable. Moom kay la code du travail teg dañu koo football fële. Libération yéene kaay naan man neex def moo am ci réew mi gannaaw SETER. Eiffage Rail day ma ngay topp lu ay liggéeykatam, dàqulu koo xam ne ab cadre sénégalais la. Libe naan man directeur bu sécurité ferroviaire ba dañu koo dàq gannaaw bi nga xam ne dañoo topp ay mouvement am, jël ab GPS sànni ko ci bu wotoom gannaaw ab plainte. Commission bu protection bu données personnelles ne mësta jébbal Eiffage Rail Dakar lenn loo xam ne topplu na ay employé am. Yéeni kaay bi naan man tàmm laago la ci 2023 SETER defoon na ko, topplu directeur comptable am, dàq ko laata CDP weñ loxoom naan ko nekkal nit ki ngay dàq lu demul. Tribune yéeni kaay naan man xale yaa ngay dem wel, ña ngay jël gaal ga di ñaabar ñaabar yi dem bitim réew, seen yaakaar mel ni lu yanki ko ci réew mi. Misère bi nag di pousser ndaw ñii ngir ñu jël gaal gi, ay ndaw yoo xam ne dañoo maar daal, sonn ci xaar ay dige yoo xam ne yu xëy la. France daal xidem ciy dige layam gisunu xam nan ni sans gagne sans perte la de, mën ngaa yegg ko, mën ngaa faatu ci yoon bi, waaye xale yaa ngay tante di dem, tay le seenug bakkan di dem. Ëllëg gu ñoŋ la ñu bëgg, réew mu amu xëy la ñu bëgg, ñoŋal seenug dund ak gu seenug mbokk la ñu bëgg. Yéen kaayub dee média bi naan maan surveillance yu koti.